Yéen a ngi am jàmm?
Ñu ngi sant.
Naka forme bi?
Ñu ngi nii rek.
Mbaa yéen a ngi am jàmm?
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Yéen a ngi doxal?
Waaw, j'espère que loxo bi tane na.
Waaw, mu ngi, maa ngi jéem de. Maa ngi jéem, maa ngi jéem, maa ngi jéem, parce que comme ni ma la ko waxee sànq rek, démb Jakarta moo ma daanal quoi.
Massa.
Moo ma daanal, jàpp sama loxo bi, sama yaram bi yëpp. Muy métti lool fa tabarakallah, ma am ci ay quelques blessures, mais c'est pas grave quoi. Mais émission mu mënta ñàkk moom. Nu mu mënti demee moom damay ñëw moom.
Da ngay ñëw.
Waaw, moo tax ma forcé
Yow jàmbaar nga, jàmbaar nga. Ma nuyu Fallou, nuyu Lamine.
Maa ngi nuyu waale Fall bu baax aussi, nuyu internet yi bu baax.
Aïcha, mbokki internet yi ñuy seetaan ni suivre ndoo, gis ngeen ko léegi ak Allô Sénégal, ñu bokk li nga xamante ni rek mooy résultat yi fee ci Assemblée nationale gannaaw seen installation. Ni ko tey nag daal dinañu tabb notre 13e président de l'Assemblée nationale, mu ngi wuyoo ci turu El Malick Ndiaye. Ñu gis ko gannaaw li nga xamante ni rek mooy vote ya, Cheikh Tidiane, 134 la ñu am sur 20. Donc Pastef amoon na lu toll ci 130 députés yoo xamante ni teewoon nañu foofu ci Assemblée nationale. Waaye nag ca vote ya am na ci ñeent ñoo xamante ne xamuñu nag ci ay camp yan lañ tukkee, ñëw fekk si Pastef, votel ak ki nga xamante ne mooy El Malick Ndiaye pour mun a nekk président de l'Assemblée nationale, nekk 13e président.
Waaw, loolu tey jii li xew mbégte la. Parce que on s'y attendait quoi. Xaaroon nañ ko bu baax a baax a baax. Tey jii El Malick bi muy ñëw, moom xamoon na ne moom moo war a nekk président, n'est-ce pas, de l'Assemblée nationale. Tey jii waa Pastef ñu ci baari, mën naa wax sax majorité bi, ñoom ñëpp bi ñu ñëw xamoon nañ kat mooy nekk président de l'Assemblée nationale. Parce que am na loo xam ne suy am consensus day taxaw. C'est-à-dire temps yi boo fàttali ko, am na animation yoo xam ne ñu ngi doon jàkkaarloo ko mel ni président Ousmane Sonko, waxtaan ak ñoom. Donc dans ce cas dina leen mën a wax ñoom ñëpp ñu toog ñu waxtaan, wax leen ne vraiment ñun yéene bi ñu am wala li ñu bëgg daal mooy El Malick nekk président de l'Assemblée nationale. Boo seetloo tey cas de démission yi nga dégg yëpp yëpp yëpp, déggoo ci El Malick. El Malick muy toog. Momar Talla Ndao ministre la, mais dafa teel a démissionné. Président Ousmane Sonko, suspension bi ñëpp yëg nañ ko. Macky Sall, sa démission ñëpp yëg nañ ko. Contrairement ak Amadou Ba, Amadou Ba ñëpp xam ne ñëw na te day siège, ñëpp gis nañ ne dafay siège. Donc ku ñëpp doon xaar mooy El Malick, parce que El Malick ñu ngi ko doon gis ci hémicycle bi. Mais ñu bari question bi ñu doon posé wu mooy El Malick mi ñuy gis nii xëy na dina démissionner après. Ndekete yow vraiment pare woon nañ ne moom moo war a nekk, n'est-ce pas, président de l'Assemblée nationale. Donc mu nekk lu am solo loo xam ne duñ wax kenn jërëjëf wala gàcca ngaalaama ko.
Donc nekkul surprise.
Nekkul surprise, non, nekkul surprise si ñoom.
Ah, parce que am na ñu doon wax naan Ayib lañ ko gën a gis wala ñu naan Ayib Daffé. Ñu bari tamit seen xel demoon na ci.
Waaw, loolu mooy ñun ñii. Mais ñoom laa la wax. Ñoom ñi fa nekk, nekkul woon surprise si ñoom parce que xamoon nañ ko. Mais toog naa fi benn jour ne la man de ki ma gis ci président Assemblée nationale, Amadou Ba la wala El Malick. Waxoon naa ko fii, Amadou Ba wala El Malick. Parce que ñoom laa gisoon ne kenn ci ñoom war naa mën a diriger, n'est-ce pas, foofu yi Assemblée nationale. Te suñu borom dogal na ne, n'est-ce pas, ki ñu woowee El Malick, moom lañ mujjee élire. Kii ko nommé nag, maanaam dañ ko nommé avant ñu koy élire. Kan moo ko nommé? Président Ousmane Sonko. Moo ko tànn ba pare. Léegi ñu dem Assemblée nationale, ñu war ko élire. Donc tey ñëpp kontaan nañ ci te El Malick ko xam-xam ne borom compétence la, macha Allah. Mais li ma doon wax sànq mooy lii ñu ngi koy gërëmee président Ousmane Sonko, c'est important. Parce que coow li moom la.
Moom la.
Waaw, coow li moom la, lii am ni lépp gannaaw suñu borom moom la. Parce que tey ñëwam bi dana day ñëw pour indi sa lettre de suspension, daf koy indi, mais aussi ak quelques consignes yoo xam ne dañ ko war a indaale. C'est-à-dire joxe yenn conseil, maanaam conseil de vote, mën ko jàppe ci conseil de vote. Pour ñëpp xam, ku ne xam li nga war a voter. Ku ne xam li lay xaar. Donc tey jii ñoom ñëpp, moo tax ma ne ñoom ñëpp xamoon nañ ne El Malick, n'est-ce pas, mooy nekk président de l'Assemblée nationale. Donc mu nekk loo xam ne bettul kenn vraiment. Képp ku ko gis xam ne El Malick am na profil pour diriger loolu. Beneen affaire bu am solo mooy.
Muy ban?
Tey jii ñëpp dañoo yaakaaroon ne kii ñu woowee Amadou Ba day démissionné. Ñëpp loolu lañ yaakaaroon. Ñëpp dañoo yaakaaroon ne Amadou Ba day démissionné. Mais gis nañ ne Bu jàmm ak njariñ, waaw.
Amadou Ba bu jàmm ak njariñ.
Waaw, Amadou Ba bu jàmm ak njariñ, ñëpp yaakaaroon ne day démissionné, ancien premier ministre. Mais gis nañ ko tey mu ñëw ñu installé ko. Mais nekkuloon à l'aise ci Assemblée nationale bi. Boo ko seetloo, am na benn image boo xam ne moom ak, n'est-ce pas, Oumar Anne, da nga leen di gis ci image bi nga xam ne ñii nekkuñu à l'aise.
Cheikh
Fi ñu nekk nii, xam nga lan lay nurul? Day mel ni rentrée des classes, yow nga redoubler. Boo redoubler, ni lay xoolee élèves yi, ni lay xoolee, nga jàkkaarloo say camarades d'élèves, yow doo nekk à l'aise. Ñoom dafa mel ni poste yi ñu nekk nii wala jamono ji ci assemblée gi ñu nekk nii, sentiruñ seen bopp. Maanaam ñàkk pexe la rek. Loolu yëpp lan nga ciy jàng mooy àdduna foo mënti ne xalaatal ni ëllëg dina jeex. Parce que kii premier ministre la woon, kii ministre la woon. Kii tamit Amadou Ba tamit nekkoon na ministre. Maanaam nekkoon na ministre, n'est-ce pas, des finances, nekkoon na, n'est-ce pas, ministre des affaires étrangères. Mais nekk na premier ministre, mais xalaatuñu woon ne un jour di nga mën a nekk député. Di nga dem wàcce tolloog ñeneen ñi. Tolloog xale bii dëkk Thiès.
Comprendre nga, bi xam ne moo ci gën a ndaw. Ngay fay ko 1 million 300 si ku daan fay ko ay 5 millions wala plus. Donc c'est important, boo nekk ci benn poste wala boo nekk ci benn posture, nga dem ci xel mu tey, nga dem ci xel mu dal, xam ne suñu borom mooy maye, suñu borom mooy dogal. Tey fi nga toog ni, ëllëg suñu borom mën na la fay jëlee, teg fa keneen, teg la fu gën a suufe. Te loolu moo leen dal tey. Boo leen xoolee, nekkuñu à l'aise. Abdou Mbow, yaa ngi koy gis mu ngi doon xataraayu tey, yaa ngi koy gis muy xataraayu ci vote bi. Donc tey jii li mu doon xataraayu mooy article 109 bi mu doon wax, bi xam ne, n'est-ce pas, Guy Marius Sagna moo ko soulevé.
Waaw, Guy
Moo ko soulevé, moo ko soulevé. Et aussi loolu
Il faut aussi ñu expliquer ko.
Loolu rupture la.
Li Guy Marius Sagna li mu soulevé. Il faut tamit wax ko mot internet yi, am na ci ñoo xamante Ne fekku leen fa woon.
Très bien. Waaw, ñi xam ne fekku leen fa woon, ñu comprendre li Guy Marius Sagna soulevé. Loolu moo indi woon sax débat bi. Ah, mu nekk loo xam ne rupture la, parce que yow, Guy Marius Sagna, ñëpp xam nañ ci mouvance présidentielle la. Comprendre, ci mouvance présidentielle ci la bokk, donc ci Pastef la bokk. Tey jii bu ñëwee gis ne El Malick mi xam ne moom lañ fas yéene élire mu nekk président de l'Assemblée nationale, waneegul benn këyit, benn lettre buy wane ni kii démissionné na ci gouvernement bi. Alors que article 109, n'est-ce pas, du règlement intérieur dane dafay incompatible nga nekk, n'est-ce pas, ministre ba pare nekk député. Maanaam mënoo nekk ministre ba pare nekk député. Loolu article 109, n'est-ce pas, du règlement Très bien, mënta ne.
Mënoo jël ñaari fonction.
Moo tax ku mel ni Guy Marius Sagna soulevé ko, wax ne moom loolu combat am la woon démb. Kon donc lu mel noonu bu amee tey, faaw ñu leeral ko. Faaw, n'est-ce pas, le président intérimaire, c'est-à-dire Père Alla Kane, faaw mu leeral ne ndax jot na lettre de démission bu El Malick, oui ou non. Par la suite si la, n'est-ce pas, président Alla Kane woo, n'est-ce pas, président du groupe parlementaire bu Pastef, muy Ayib Daffé, mu ñëw leeral, lire la lettre. Comprendre léegi bi mu ko lire ba pare, ku mel ni Abdou Mbow ñëw ne donc du moom moo am prérogative di ko lire, c'est-à-dire du Ayib Daffé moo am prérogative di ko lire, président de l'Assemblée nationale moo ko lire. Ba mu ne sax dafa bëgg ñu suspendre séance bi. Comprendre léegi président, n'est-ce pas, Père Alla Kane jël parole, daal di koy lire. Parce que loolu moo gënoon a facile pour ñu mën a continuer, parce que loolu li nga ci jàng mooy ku ci mel ni Abdou Mbow daa mel ni bëgguñu woon séance bi continuer. Te moom
Maanaam daf doon fa xaar yenn acte de violence yi.
Très bien. C'est ça. C'est-à-dire dafa bëggoon créer loo xam ne mooy nekk motif pour ñu, n'est-ce pas, ñu suspendre séance bi. Parce que lii pour ñoom da leen a bett. Xam nga Abdou Mbow lii yëpp da koo bett. Parce que xam nga moom nar woon nekk député. Moom suppléant la jàllee. C'est-à-dire Macky Sall mi démissionné moo tax Abdou Mbow nekk député. Donc yow yaa ngi ñëw, yow dañ laa repêché. Maanaam Abdou Mbow bi ñu koy installé, fekk na installé nañ vraiment député yi jàll yëpp. Yow dañ laa repêché, maanaam yow naroo woon nekk député.
Deuxième tour la jàll.
Waaw kay, il a fallu la démission de Macky Sall moo tax ñu woo la, repêché la, ne la ñëwal. Boo ñëwee doo noppi. Boo ñëwee doo noppi, dem concentré wu fële.
Mais gis nañu Abdou Mbow dégage bi, charme bi wala sax xadar gi mu doon dégagé. Dañ daan gis ni ci Assemblée nationale yi dañu fi jàll it noonu la doon dégagé de.
Dafa bëgg bokk bii, dafa bëgg bokk. Maanaam xam na ne nit ñi bedd nañ ko, xam na ne moom amul poids électoral, kenn votelu ko, nekkoon na ci liste yi mais kenn lijjantiw ko. Léegi Macky Sall miy pousse pour moom mu dugg, loolu moo ko dugal Assemblée nationale. Mais bu ñu ko tegoon ci yoon, maanaam Macky Sall bu ñëwoon tey, Abdou Mbow du nekk, n'est-ce pas, député foofu ci Assemblée nationale. Ñu repêché ko, nga dugg, doo noppi. Mais fallait mu bëgg, n'est-ce pas, changer climat bi, ñëw di wane ne Abdou Mbow moo fi nekkoon, moo fi nekkaan ba léegi, alors que yow dañ laa repêché ba pare di wax loo xam ne maîtriser wu ci dara. Parce que article 109, n'est-ce pas, du règlement intérieur, benn alinéa kese la, benn kese mu ci bëgg cee teg leneen, benn la. Moo tax maître Tall wax na ko mooy li ma la sàng ne mënoo nekk député, mënoo nekk ministre nekk député.
Mënoo am ñaari
Benn alinéa boobu rek la article 109, n'est-ce pas, du règlement intérieur am, amul leneen lu si topp. Moom mu bëgg cee créer leneen leneen yi jaxase.
Mais Ba président bi liiree ba pare, dellu si waat na di wax ni gisuñu lettre bi.
Abdou Mbow na bàyyi muy def.
Macky Sall démission dañ ko gis, lettre keneen démission dañ ko gis, moom gisuñu lettre bi, da xamuñu luñ ci bind, dañ koo liir kese.
Lettre Macky Sall dañ ko wax, liiruñu ko sax. Lettre Macky Sall wanewuñu ko, parce que président de l'Assemblée nationale intérimaire, maanaam paa bi, moom ci boppam nee na jot na lettre bi. Comprendre? Moom nee na jot na lettre, mais nekkul lettre boo xam ne daf koo lire, mais jot na ko te ñëpp xam nañ ne jot na ko.
Ni ñu ko jotee ñun nii.
Comprendre? Waaw kay, très bien. Léegi moom nag, moom ci boppam jot na bu El Malick ba téye ko ni mu nekk këyit mu liir ko. Xanaa lu mu dee dee dee, paa bu toll ni moom war nga ko wóolu. Paa bu toll ni moom kilifa la, am na lettre bi, liir na ko, te soo demoon laaj ko mu woon la. Parce que règlement daa am lu mu la wax. Li mu la wax mooy moom président, n'est-ce pas, de l'Assemblée nationale, moom moo am prérogative lire ko. Loolu nga bëggoon, mais lire na ko. Léegi loo bëgg, dem ba ci moom ne ko jox ma lettre par force?
Xëy na loolu la bëggoon.
Loolu ça ne se fait pas, ça ne se fait pas, parce que loolu mooy manque de respect, loolu mooy amoo confiance ci nit ki. Loolu ça ne se fait pas. Abdou Mbow du bëggoon def show rek comme ñi mu tàmm def rek, def show, ñëw wane ne man ñëw naa, man Abdou Mbow ñëw naa. Loolu rek moo ko ci dugaloon, mais amul leneen. Wane ne man ñëw naa rek, loolu kese la, du leneen, du xam-xam, du dara, parce que amul xam-xam.
Loolu kese moo ko ci dugal.
Napp na gars yi de, gisoo loolu yow?
Nappul kenn, daa mën a napp kenn, Abdou Mbow mi. La preuve, la preuve.
Xadar gi mu Oui.
Assemblée nationale bi dafa soppeeku de.
Nu mu soppeeku?
Ay borom xam-xam ñoo fa nekk. Maître Tall, gis nga bi mu jëlee parole. Maître Tall bi mu jëlee parole, Maître Tall avocat la. Bi mu jëlee parole wax, Abdou Mbow waxaatul ba léegi. Parce que borom xam-xam mooy wax ak yow.
Donc
Da ngay am xam-xam pour mën ko répondre, amoo xam-xam mën a koo répondre, parce que bi mu ñëwee leeral na article 109 lan la wax, te benn alinéa kese la. Abdou Mbow, est-ce que da nga ko déggaat mu wax?
Déedéet.
Waxaatul. Moo tax ma ne xar kanamu Assemblée nationale dafay changer, te wanewu na lii liñ gis ni dafay changer. Da ngay am xam-xam wax.